Waaye yow aussi waruloo xam ne moom encaissé na 2 millions 700, te 2 millions 700 bi du pour moom, pour xale bi la, pour mu faju. Et que 2 millions 700 boobu faju ci xale bi, muy am problème mu 170 000, xaw ma 160 000, pour def ay analyse, nga yëkkati 170 000 di ko ko jox.
Ministre de la santé bu Sénégal ci jamono jooju sax, waa booy boobu dóor na ko 5 millions. Dama lay nettali benn histoire. Dama dem Sénégal 2021, Tabaski 2021, fekk ma fa. Fi ma logé woon, mu am benn booy bu fa ñëw, ñu présenté ma ko comme nit boo xam ne du gis, ab silmaxa. Ma ne ko: "Mais yow, nan nga def ba dégg français?" Mu ne ma: "Lii daf maa dab, maa nekkoon le meilleur élève du Sénégal." Ma ne ko: "Looy wax ni?" Mu ne ma: "Waaw." Mu expliqué ma maladie moom, nee ma dem na Turquie faju, dem na Suisse faju, mais affaire bi à chaque fois day gën a continuer, muy gën a lëndëm, du gis dara. Booy bi li muy wax ak man yëpp, ndekete numéro kooku la bëgg a am. Xaw ma ban magie la ko amee si sama téléphone, parce que musul yor sama téléphone ci loxoom.
Xale bi nag mënul dox. Man mi dem naa fa may ko séjour lant. Feebar bi lu am la, mais comme du ma médecin, xaw ma exact feebar bi ban façon feebar la.
Da nga wax ni waxu la dara lu leer ci xaalis boobu noonu. Munoo di defal vidéo koo xam ne yéen ñaar yéen a bokk koñ. Déjà waa ji, est-ce que am na réputation bu baax ci koñ bi? Est-ce que mi ngi faj xale bi réellement? Loolu mooy problème bi.
Taxul nu fréquenté, ànduñu. Malade la bu dekk ci koñ bi, ñu wax ma ko même ni may jëli jëlee taal sama oto dem seeti beneen malade. Bu ma temps pour topp malade di ko yóbbu hôpital di ko faj. Man li may def mooy jël malade bi, interview, mu dajale xaaj dem faju mook ay mbokkam.
Gis nga madame, lii lañ la doon wax sànq. Man personnellement souligné naa ko parce que léegi dafa am phénomène boo xam ne moom moo am ci TikTok bi.
Booy bi loué taxi clando ab Getzner, jóge fu ma nekkoon dem si entreprise waa ji. Paa bi ne ko: "Wax ma naka ngay def bay changer sa voix, di nekk médecin, di nekk CEMGA bi, parce que man dama amoon rendez-vous ak CEMGA bi, te li nga def nii dafa tombé à pic. Léegi damaa bëgg nga wax ma nooy def ba changer sa voix di nduroog CEMGA bi, ma delloo la 1 million yi nga ma fi indil."
Abonné leen si, ngeen topp ko, ngeen abonné ci moom. Dee leen dem ci compte am di republier vidéo yi, maanaam di ko aimer, di ko partager seen mbokk yi pour ñi mën a suivre vidéo yi nga xam ne nii moom mi ngi koy record di ko dugal. Gars yi, bu ngeen duggee ci biir compte am bi, bio bi mi ngi foofu noonu, da ngeen di cliquer, ngeen dem YouTube direct, ngeen def seen i commentaire. Yéen ñu abonné wul ci compte bi, abonné leen ci.